Mbaa yéen a nga ca bu dee njiitu réew mi Macky Sall, li ñu koy tuumaal ni ci boppu réewum Sénégal daal mooma tama daal dina ko ëppi buum. Maa la ko wax de. Bés bi la journée, premier ministre bu Sénégal bon Cheikh Hadjibou Soumaré moo koy tuumaal ni moom Macky Sall njiitu réew mi daal jël lu jege 8 milliards sunu koppar may ko Marine Le Pen. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la ginnaaw ngan gi mu amaloon ci réewum Sénégal. Yëgle kaay bi ne ginnaaw 2 weer yu mu génnee réewum Sénégal, moom Marine Le Pen nag coow lu rëy la bàyyi ci réew mi. Lii bés bi la journée ci bataaxal gu saf sàpp la bind moom premier ministre bu Sénégal bon Cheikh Hadjibou Soumaré jagleel ko njiitu réew mi Macky Sall ngir sàkku ci moom ci ay leeraange yoo xam ne daal mu ngi tukkee ci milliards yi nga xam ne la ñu leen la jël jébal ko Marine Le Pen, doomu réew France bi. Moom Cheikh Hadjibou Soumaré ci bés bi la journée, njiitu réew mi Macky Sall, est-ce que yow ak fi réew mi toll nga xam ne dañoo ndóol lool laa lay wax ni bor yi sëxatal ñu ërtal ñu xooj ñu teg ci, est-ce que yow Macky Sall dangaa jël lu jege 8 milliards sunu koppar di ko jébal Marine Le Pen ak maye sunu xaalis ñun doomu réew mi Sénégal daal ci biti Samba Alaar? Cheikh Hadjibou Soumaré yamu ca, ndaxte nee na njiitu réew mi Macky Sall, naka nga mën a dalalee sunu palais bi koo xam ne noonu Sénégal la, noonu Afrique la, noonu nit ku ñuul ñëpp la, yow nga di ko jël di ko yóbbu ci palais ba ak waxtaan moom te amoo ci benn gàcce? Lii Cheikh Hadjibou Soumaré ba tey ci yëglekaay bi ne njiitu réew mi Macky Sall, sama baat ci kaw na leer ci askanu Sénégal gépp, bu dee lañ leen tuumaal ni daal yow a xamal na askanu Sénégal daal duñ la ko baal, déedéet. Moom premier ministre bu aku teefam dëgg mooy leeraange daal am ci milliards yi ñu ne mooy jabaajoo ngi ci réew mi diggante Ndakaaru capitale bu Sénégal ak France. Alerte quotidien Cheikh Hadjibou Soumaré kay ñeenti laaj la samp jagleel ko njiitu réew mi Macky Sall. Tribune ne ak lu wax ji bëri bëri, nga yëg nga ñàkk yëg, milliards yaa ngi jalaañoo ci réewum Sénégal te scandale bu la gën a doy waar daal nga ne ma bii la doy na waar. Birame Faye ci bés bi la journée, njiitu réew mi Macky Sall mayul milliard de, mayul milliard de. Birame Faye ne li may wax daal dafa leer, ndax loolu benn téere di livre moom Macky Sall may ko Marine Le Pen te bu ko kenn tuumal wala waxal ko daal lu mu deful. Birame Faye ne Cheikh Hadjibou Soumaré bëgg-bëggam dëgg mooy dekkiwaat ci wàllu politique fii ci Sénégal, waaye ne ko leer nag loolu daal c'est peine perdue. Moom membre task force républicaine ci Vox Populi ne bëgg naa daal Cheikh Hadjibou Soumaré nekk nag ku sérieux, ndax li mu wax ni leer na ko ne tegu ko fenn laa lay wax ni. Yëgle kaay bi ne Birame Faye kay daa démonté pièce par pièce Cheikh Hadjibou Soumaré ba noppi dëj ko ci àndam. L'Observateur ne ak lu coow li bëri bëri, waa palais ba daal dañ ko soofantal ndax joxuñu benn gëdd kàddu yi nga xam ne Cheikh Hadjibou Soumaré daal yëkkati na ko. Cheikh Omar Sy moo xëy yebbi dëggam ci xët bu njëkk L'info yéene kaay. Yëgle kaay bi ne moom kay waaj yi wax na ci mbiru Ousmane Sonko, wax ci coowal ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall, wax ci parrainage bi, ndaxte Cheikh Omar Sy nee na ñàkk bokk Ousmane Sonko ci élection présidentielle ñu dëgmal ci réewum Sénégal moo nar a indi fitna gu rëy ci Sénégal, loolu moo nar a taal réew mi de. Cheikh Omar Sy ni Ousmane Sonko xamuma ko te mësuma koo gis, waaye nag li am ba des, nga bëgg ak nga bañ, bés buñ ko teree bokk ci élection yi nag moo nar a indi fitna gu rëy ci Sénégal diggante alkaati yi ak farandoo mi ji waa Pastef yi. Cheikh Omar Sy ne ànduma benn yoon ci limitation mandat yi ci bopp réewum Sénégal, waaye nag lenn ngi ma koy xeex ba tëdd ci suuf muy parrainage bi, ndax duñu nangu mukk ku ñuy tànnal ñan ñooy bokk ak ñu dul bokk ci élection présidentielle yi ñu dëgmal, ndaxte nee na parrainage daal li fara dëñ la ci réewum Sénégal, waaye loolu mooy dëgg. Waay Vox Populi, professeur Cheikh Omar Diagne sapp na nëndëm jëm ci élection présidentielle ñu dëgmal ci atum 2024. Maa la ko wax de, ndax moom professeur démb la ma jàkkaarloo taskatu xabaar yi wax bëgg-bëgg dëggam ci bopp réewum Sénégal ak ni nga xam ne loolu la fas yéene yoree réew mi jaare ko ci profession de foi boo xam ne leeral na ko nañ la lay wax ni. Moom professeur yamu ca, ndaxte argument yi waral candidature am leeral na ko benn par benn. Bés bi la journée, Adji Mbergane Kanouté, député ci Assemblée nationale, moo nekkoon démb ganu JDD ak Aïssata Ndiaye Fall. Ma la ko wax, moom ganu i rajo ak ITV nag démb dëgg na ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall, ndaxte député bi nee na loolu nag demande sociale ci réewum Sénégal te nag lépp lu mu laaj rek dinañ ko def. Moom député bi yamu ca, ndax ci grand panel yéene kaay ma ngi ciy fësal mbégteem jëm ci amnistie Khalifa Sall ak Karim Wade. La Tribune ne Bamba Sarr itam ma ngay dalal xelu Abdoulaye Baldé, ministre bu woon te ñu dënkoon ko poste bu Sénégal ginnaaw dikkam ca Fatick, ndaxte directeur de l'artisanat nee na mobilisation exceptionnelle la ñuy amal, waaye tamit ñoom ñëpp danañu door bindu ci liste yi ngir président Macky Sall am ndam ci élection présidentielle ñu dëgmal. Bamba Sarr nii lépp lu di coow nag ñoom waa Sine daal daxal nañu ko te liggéey bi door na ngir tegaat Macky Sall njiitu réew mi ci bopp réewum Sénégal. Thierno Alassane Sall, njiital République des valeurs, waa RV France sampat nañ ko ngir mu doon seen mbër ci élection présidentielle ñu dëgmal, ndaxte ñoom waa RV France nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy réewum ngor, réewum jom, réewum kaddu, réewum fulaak fayda ak liggéey. Le mandat ne keneen na ngir ñu samp ko ngir mu doon mbër ci élection présidentielle ñu dëgmal fii ci réewum Sénégal di El Hadj Malick Gakou. Moom waaye docteur Béré ba gise bi nee na bëgg-bëggam dëgg mooy njiitu réew mi Macky Sall teg ci suuf ñetteelu mandaam bi, waaye tamit ne gisul benn gàkk-gàkk ci waaye yeew yi nga xam ne ku nekk si ñoom daal samp na ndëm. Moom Malick Gakou yamu ca, ndax nee na plan Sénégal émergent bi nag catastrophe économique dëgg te nag li mooy firnde ni njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram gi daal li ñu leen dénk daal dañ ci tële. Enquête ne jamono jooju moom njiitu réew mi Macky Sall ma nga ci tournée économique yi de, te bëgg-bëggam dëgg nag mooy tegaat loxo diwaan yi nga xam ne daal da ko ñàkk benn par benn. Grand panel ne trois ministres ngi ñoom ñëpp nangu débat citoyen bi, muy ministre Cheikh Omar Anne, di ministre Moussa Baldé ba ci ministre Abdoulaye Seydou Sow, ñoom ñëpp nopp nañu waxtaan waxtaan wu rëy gu am solo ngir intérêt réewum Sénégal. Ginnaaw jàkkaarloo bi nga xam ne gaa ngi koy waajal diggante taskatu xabaar yi, gouvernement bu Sénégal ak askanu Sénégal ngir waxtaane daal tolluwaay réew mi. Vox Populi ne ginnaaw fitna gi woon ci weeru mars.
2021, njabootu 14 yi faatu woon, seen bëgg-bëgg nag mooy jébaane état bu Sénégal ci kanamu CEDEAO, ndaxte gars yi dañu fas yéene jël plainte yóbbu ko ci CEDEAO ngir bëgg daal faatu seen doom yi daal leer nañ. Ndaxte nañu ginnaaw boobu ba tey mbiri demul cëng dikkul mbay laar, ndax dossier fa mu nekkoon jóge fa laa lay wax ni. Lii waral seen mer ba ñu ne nag dañuy fas yéene jébaane état bu Sénégal ngir dossier bi daal mën a leer. Laas ne ginnaaw BRT ak TER bi, état bu Sénégal lancé na RTC bi, te nag léegi mu door ci réewum Sénégal. Le Quotidien suñu réewum Sénégal daal taxawaayam jëm ci indice prospérité daal sori na, ndaxte Sénégal ci 167 réew yi, ci 102 réew yi la nekk. Njiitu réew mi Macky Sall moo nekk ci xët bu njëkk Soleil national, Les Échos ak Bës Bi Le Jour, ak kàddu yi nga xam ne xalif bu Médina Gounass yëkkati na ko fa di ko jagleel, taggu ko fa ay taggu yu rëy ginnaaw liggéey bi nga xam ne sumb na ko ca daaka ba Médina Gounass. Moom président Macky Sall, moom xalif bi yamu ca, ndax ci Bës Bi Le Jour ma ngay sàkku ci géopolitique bi ñoom ñëpp ñu ànd ak dal ak a sàmm jàmm geeg dal gi ci Sénégal. Bës Bi Le Jour ne jàkkaarloo Reug Reug ak Sa Thiès, benn combat ñaari jël. Lii sunu làmb ne jàkkaarloo Reug Reug ak Sa Thiès gi démb kay bëri na coow lool ak i njumte. Les Échos ne coow koy amatu ci combat bi, ndax Reug Reug def na ñeenti appui, te nag loolu àdduna bi yëpp gis nañ ko ba mu des arbitre yi. L'Observateur ne benn drogue ngi bàyyi ko États-Unis dikk fii ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, di fi def musiba gu rëy laa lay wax nii. Yëgle kaay bi ne amagum na rek ñaari nit yoo xam ne ñu ngi ci loxoy yoon. Libération ne musiba dëgg nag moom ci Ndar géej, melax benn xale bu jigéen di jaaykat moo jam paak benn maçon mu dee, mais da ngay seet lool.